الذي في كل سار وفي سفر.
Dal leen ak jàmm ci seen rubrique du safar. Dañuy doore ak li nga xam ne moo jëm ci wàllu inauguration këru xasida yi nga xam ne kàggu bu mag bi nga xam ne foofu la ñuy dugal lépp lu jëm ci wàllu ay téere te nga xam ne waaye bu tarixee ñoo ko doon tabax. Jébbal nañu caabi yi nag sëriñ bi, ñu teewlu jëwriñ Youssou Diop dañuy xamale ak barab boobule di kër xasida yi.
Capacité bi ci li mu mën a def ci ay téere yaatu na. Doon loo xam ne itam boo ko boolee xarala yu bees yi, da nga naan li mu mën a def sax dinañ jox ba ci kanam ñu xam ne dañ ko waajal ngir bu doon loo xam ne day sore ngir jamono dab ko. Loolu ndax xarala yu bees yi moo ko waral. Day barab boo xam ne itam lépp lañ ci waajalaale ci wàllu sécurité, ba ci cybersécurité, ba ci sécurité incendie, ba ci désenfumage, maanaam jëmmi téere la ko daan lor ci humidité dañ koy bàyyi xel. Moo tax nga xam ne humidité bi nga xamante ne lay boo xam ne day yàq téere sax dañ ko sóoraale ci jaww ji. Waaw, nga xam ne système de climatisation bi foo mu amaale disposition yu sàmm téere yi. Fàggu nañ ci ba ci téere boo xamante ne archive la boo xam ne mën na indaale microbe. Am na salle boo xamante ne fa lay jëkk ne pour quarantaine, nekk fa ab diir ba ñu traité ko, mu door a ñëw rejoindre rayon yi. Système rayonnage bi ñu gis nag, am na rayonnage mobile, am na rayonnage fixe. Am na yoo xam ne dañ koy, am na yoo xam ne itam da ngay def système bu informatisation boo xam ne téere bu ñu soxla wala baat bu ñu soxla wala lépp loo xam ne maanaam bu ñu soxla mën nga def recherche ci biir. Loolu tamit dañ koo fàgguwaale.
Ba léegi jukki ci ay waxtaanu sëriñ bi jëm ci wàllum woote bi, jot naa beral ay dénkaane yu am solo ndaw ñi. Lan mooy diggante Sëriñ Touba ak ndaw ñi? Luñ ci mën a jàngate ak dégg ko ci wàllu taxawaayu ndaw ñi ak seen wàllu doxalin, nañ ci ànd ak suñu consultant Ahmad Matar Sylla.
Sëriñ Touba dafa joxoon ndaw ñi wàccuwaay bu kawe, wàccuwaay bu am solo, ndax moom ci jëm boppam xam ngeen ni bi muy taxawal yoonu murit mën nañ koo woowe ndaw, ndax ndaw moom ñaare mooy ku weesoogul sa 40 at. Te it xam ngeen ne lislaam ci jëm boppam, boo xoolee yonente yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom la yónni, mi ngi leen envoyé à l'âge de 40 ans, à l'exception de Moïse muy Seydina Moussa mi nga xam ne à 33 ans la ko suñu borom def yonent. Kon ndaw moom ci yoonu murit dafa nekk lu ama am solo. Boo gisee Cheikhul Khadim ci tarbiyaam, ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ak ci ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñoom la defaroon ay ndaw lañ. Ñi ci nekkoon mag ñu xamoon lañ te bëriwuñu woon, yaakaar naa ñoo nekkoon minorité. Kon ndaw ñi dañuy occuper une place prépondérante dans l'enseignement et l'éducation de Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu ba tax na ba moom ci jëmmi boppam li mu bind ci ay téere jagleel na ci ndaw ñi pàcc bu ama am solo. Am na ci sax ay téere yoo xam ni ndaw ñi la ko tuddee. Am na lu ñuy wax la viatique de la jeunesse, mooy tasawudu sigaar wala tasawudu shubaan sax, ñi gën a féete mag xale yi tuuti. Kon ndaw moom ci yoonu murit dafa nekk lu ama am solo. Jox na leen ay orientation, jox leen ay recommandation ñoom ndaw ñi, di leen wax nan la ñu war a sàmmee seen diine bu du ñu dugg ci yenn dérive yi, nan la ñu mën a sàkkoo xam-xam bu ñu ragalee gàcca, nan la ñu war a comporter woo ak ñi nga xam ne ñu leen féete mag. Moo tax ca téere ba muy wax ni yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen jeunesse bi, bu ngeen ragalee ngeen am gàcca ëllëg, na ngeen jàng te maîtriser li ngeen di jàng bala ngeen di pratiquer. Loolu yóbbante bu am yóbbal bu am solo la boo xam ne daf ko jagleel ndaw ñi. Mu waxaat feneen tam ni yéen ndaw ñi na ngeen di taqoo ak ku jub, koo xam ne da leen di orienté ci jaamu Yàlla, ku leen di orienté ci topp sunna, ku leen di orienté ci respecté seen ay waajur, topp seen ndigali waajur. Kon sëriñ bi njàngale mi mu jàngal ndaw ñi mooy bi ci njëkk mooy ragal Yàlla te di ko jaamu, bi ci topp mooy nga jàng. Jàng nag ni ko sëriñ bi diglee, lépp loo mën di jàng, moo xam diine la moo xam àdduna, na nga ci am maîtrise. Boo ci amee maîtrise ba noppi doog ko pratiquer. Moo tax mu ni in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Moo tax mu ni bu ngeen ragalee ngeen am gàcca, na ngeen jiital maîtrise, na ngeen jiital le savoir balaa ngeen ay egg ci Pratique, ndax nit ki munul jàng lu mu tariwul, munul jàng, munul tari lu mu jàngul, te loo doonul ndongaam doo doon sëriñam. Kon ndaw ñi, ni ko sëriñ bi waxee, bu ñu nekkee ci réew mi, topp njàngaleem Sëriñ Touba, déglu ay santaaneem, déglu ay tireem, fonk liggéey, fonk wayjur, jàpp naa ne du aaji ñuy dugg ci yenn dérive yi, du aaji ñuy dugg ci yenn problème yi.
Yegg si nañ ci seen rubrique xuus ci xasida yi, ñu ànd seeg Serigne Mbacke Sylla.
Xuus ci xasida yi mooy xuus ci am mbindam. Nit nag bu fekkee fekke woo jëmmam ba gis ko, luñ la wax ci moom muy wax ju jub nga gëm ko, boo liiree am mbindam nag mu war laa gën a dëgëral. Moo tax mbindam moomu mu joxoñoon ko woon karaamati xattu yeddi, karaama sama tedd nga, li wone ki ma doon mooy li nga xam ne moom laa bind ci samay loxo. Am yoo xam ne nag da koy taarixale ab xew-xew, bokk na ca yooya gii ma la indil tey di yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim. Keroog ba sëriñ ba nekkee ca Daaru Mannaan ca la waxoon ne yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñettal Yàlla, di bokkaale Yàlla ba def Yàlla muy ñett, yéen de yéen a ngi may tuumaal. Waaye mu ñëw ca tuuma yiñ ko teg moom sëriñ bi daan ne axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu wala wa inni la mujahidu. Nee na daal dañ maa génnee samam réew, dañ maa teg ay tuuma nga xam ne tuuma yàgg na, dañ maa accusé ay mbir yoo xam ne nee na ñooy man terroriste la, nee na ñooy man jihadiste la. Waaye nag bu fekkee dem naa bay jihaad dëgg la, waaye damay jihaad nag ngir tasaare diine, damay jihaad nag ngir jàngale njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Loolu mooy joxoñ boobu nga xam ne mën nañ koo jàppe ne ab tënk ci lenn ci am mbindam, waaye ci xasidaam gu am solo gii nga xam ne mooy yaa jumlatan, bokk ci yi nga xam ne da koo taarixale xew-xew boobu nga xam ne ma nga amee woon ci Daaru Mannaan. Buñ ci dellu si waatee ci jotaay yeneen yu gën a yaatu, danañ ko gën a yaatal. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñooy ànd ak yow ci rubrique bu am solo bii di xuus ci xasida yi, waaye ci surnaalu màggal gi. Ba suba incha allah ci geneen xasida. Jërëjëf.
Fii la ñu yam ak yéen ci seen rubrique 18 safar, ñu dig leen daje ba ëllëg ak jàmm.